Jamono ju xaw a metti ndax gis nañ ni balaa yi bari na lool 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 lool, accident yi bari na lool, fii tàkk bari na lool, musiba yi ñu ngi wàcc ci jaam ñi, te amul lenn lu ko mën a jañ lu dul delluwaat ci Yàlla, di ko ñaan, tey tuub, tey sàkk sarax. Ba tax na tey jii ñu ne xam-xam moom boo ko joxul nit ñi, lu mu yàgg-yàgg it suuf si nga koy jox rek. Ba tax na ñu indi fii tey loo xamante ne ni njariñ la, di ko def nag ngir jëmmi Yàlla, defuñu ko ngir lenn, sàkkuwuñ ci benn daraja, waaye dañ ciy def rek ngir jëmmi Yàlla, laabiire ko sunu mboole moroomu jullit yépp. Képp koo xamante ni nii jot nga ko, nga fexe ba sa moroom jot ci, incha allahu rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla defal fajuk aajo, jéggal ñu ci suñu bàkkaar yépp te tasale ñu cee ngërëmal Sëñ Tuuba. Ni mu demee nag, secret bi mooy da ngay julli ñeenti rakka. Rakka bu njëkk bi yaa ngi tari Faatiha benn yoon, tari suratul Ixlaas nga tari ko 10 yoon. Bu ñaareel bi nga tari Faatiha benn yoon, tari suratul Ixlaas 20 yoon. Bu ñetteel bi nga tari Faatiha benn yoon, tari suratul Ixlaas 30 yoon. Bu ñeenteel bi nga tari Faatiha benn yoon, tari suratul Ixlaas 40 yoon. Boo paree nga daal di def astaxfirullah, nga def ko 100 yoon, def salaatu ala nabi. Bu la neexee nga def allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 100 yoon. Boo paree nag, nii ngay jànge suuratul Ixlaas bi, nii nga koy jànge. Da ngay def xul huwallahu ahad 226 fois, def allahu samad 310 fois, def lam yalit walam yulat 661 fois, walam yakun lahu kufuwan ahad nga def ko 110 fois. Boo noppee nga def asbunallahu wa nihmal wakil 70 fois, def yaa allahu 66, yaa jibrilu 245, def allahuma inni asaluka bi ismika al azimi al azam wa jalalil majdika al karimi, ya allahu xadda xaajati fi hazihi saaxati, ya rahmaanu dunya wal axirati, ya allahu ya sarihu ya xaribu ya mujibu, innaka ala kulli shay'in xadirun. Boo paree nga teg ci allahuma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jamihi alxaajaati, wa tutahiruna biha min jamihi sayiaati, wa tarfahuna biha indaka ahla darajat, wa tuballighuna biha aqsa hayaati min jamihi alxayraati fi xayaati wa baxdal mamaati. Boo paree, mboolem aajo joo am, boo ko ñaanee Yàlla sunu borom dana la ko fajal ca waxtu woowa. Te incha allahu rabbi it, bépp balaa boo xamante ne ragal nga ko, nga ñaan suñu borom musal la ci, musal ci sa njaboot. Képp koo xamante ne nii jot na ko, na ko jottali moroomum jullitam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.